Fi ñu jëm, nañu fexe ba duñ ñu gàllankoor yoon wi. Loola nag la koy maye mooy ki nga xamante ni yëkkati nañ benn mbir jox ko, na ko mate, jëfe ko. Ki nga xamante ni Yàlla egseegul ci moom, du ma ne sax président Ousmane wala président Diomaye, Yàlla egseegul ci moom, na xam ni Yàlla moo egseegul ci moom. Bis bu Yàlla egsee ci moom rek, lépp dana rafet.
Lépp dina rafet.
Su ko defee, wax yeeg yenn yeeg yooyu, ñu bàyyee xel ne nañ ko teg ci suuf. Parce que luy defar la, luy astaghfirullah, luy gàllankoor la, du loo xamante ni day defar.
Day defar.
Loolu daal.
Alors tuuti.
Appel bu ma lancé la ci.
Te lu am solo la. Ah, à partir de donc dans moins de 50 minutes dinañu dem palais. Donc tuuti maa ngi gis nga ma koy wan rek. Waaw, dañuy dem palais kay, gars yi seetaan lépp tey, dara du leen ci ump. Yow moom doo gis, mais man maa ngi gis.
Ah déedéet.
Ismaïla mii moo la ko privé léegi nii. Xam naa dal daa yóbbu pour nga julli.
Ismaïla Ñëwal réglé ko parce que.
Donc yow tuuti wanal ma ko gars yi seetaan, di leen wax ne leen bu ñu changé benn yoon seen fi ñuy seetaanee, fii lay demee, dara du fi rëcc.
Ismaïla.
Suñu paree itam gis nga mu ngi noonu. Ah, dans quelques poussières de minutes incha Allah. Ah donc kilifa gi janook taskatu xibaar yi ñu waxtaan. Alors Saa Wolof, waxtaan wi ñoom waa opposition bi teg nañ ko ci table bi fin, nee nañu grâce ba moom jeexal na ci njiital réew mi, moo tax dafa war a réagir, mais réaction bi naka la war a demee ci ñoom?
Bon, ñi ngay gis ñuy jóg ñëpp, man nag dama d'accord ci démocratie quand même, opposition daa war a am.
Daa war a am.
Nga teg ko ci ni nga koy defee. En tout cas boo defee loo xam ne day tax ñu jéppi la, yaa ciy perte. Kuy dugg ci politique da ngay am, mais nag koo xam ne bërigo bu deful dara la, bon, day bëri bruit, day bëgg a bruit, créer, capter ay frustré wala affaire yooyu. Loolu comme ni ko imam waxee. Xam nga coalition bi nag, wax dëgg Yàlla, ci foofu laay waxee. Ci meeting de collectif bi woon ci Mbour, Ousmane Sonko dafa taxaw wax, fàttaliwaat. Te wax na ko, waxaat ko, waxaat ko. Koo xam ne pa mbir mi du pàccoo. Xam nga man li ma gëm mooy bu naroon a nekk pàccoo, ana wàllu waa alaxira.
Wallaay.
Sëñ Bamba wax na ko sànq. Man ba léegi kàddu munaas may mun a munaas la capricieuse. Ba léegi maa ngi garder audio bi, damay am envie sax di ko fay.
Yàlla ko Yàlla xare.
Bi ma koy laaj kañ lu tax ma gëj laa gis, mu ne ma dama noyyi woon benn affaire muy grenade yooyu ñu ko sànni. Affaire bi moo kii sama poumon yi, moom la ñuy kii, ñaanal ma. Teguñ ci ay kii mu faatu. Am na beneen vidéo boo xam ne laata muy faatu mi ngi ñaax patriote yi ci fi ñu dem ba yegg si, te temps boobu amoon na pëccëxoo. Ñi commencé ñu gaw Sonko ak affaire yi biñ téyee Sonko ak yooyu, avant ñuy xam fii ñi naan kii la, ñi naan kaa la. Ba léegi loolu da nga koy bàyyi xel. Man damay wax ne ku kii rek, ana wàll waa alaxira laa lay laaj, ana Cheikh Wade, ana Papito Kara, ana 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 booy séddoo. Ñun réew la ñu waxoon ay nit yu ñu ko defaral. Ñooñu joxuñ ñu dërëm comme ni mu daan am ci parti, au contraire ñoo leen doon jox, yoru ñaari salaamaaleykum. Ngor ak jom ak fit képp lañ am, wan ñu ko. Moom lañ ñu jox ceddo yu mel ni man a topp. Xam nga man homme politique mënu ma cee faral yambar. Man ñi ma mas a bëgg fii ci homme politique gu Sénégal yi, Wade la yaakaar naa. Bu jeexee man bi Martin Luther King di taxaw ak Malcolm X sax, man Malcolm X moo doon sama fans, parce que man bëgguma lu ndoxee. Loolu la Yàlla dogal. Bon, man nag lenn laay wax, man dam avenir opposition bi ci boppam, damaa gis ne ñii dañu nar a jël retraite bu gaaw. Waa PDS yi ma dégg li ñuy wax, bu dee dëgg la te gëm naa ko, muy Karim Wade dana ñëw, mënalul nguur gi dara de, mais li fi korkoral ci opposition bi, suñ dof dof loo mu yóbbu leen retraite. Bàyyi boo PDS, non, ci ni muy constitué, non, déedéet, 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 non, bëgguma PDS.
Yóbbu retraite Karim.
Non, xoolal, da ngay bàyyi nit ki mu wax raisonnement am comme ni mu ko bëggee. Damaa gis na ñi opposé wuñu. Kuy opposé Sonko waroo mel nii, da nga war a bàyyi ba mu def lu ko jar. Léegi bu nit ñëwee taxaw tey, bu ñëwee contribuer toog, mais ñàkkul ci Sénégal ñu mere Sonko wala ñoo xam ne duñ ko mas a votel. Mais ñooñu lan moo tax nit ñi fii bi fii Macky Sall faloo, lu tax nit ñëpp bàyyi PDS dem ci Sonko? Parce que moom moo wane lu mën a jàkkaarloog Macky Sall. Man doy naa ci seede, man wax dëgg Yàlla wan naa leen ginnaaw, dootuma fa demaat. Bi Doudou Wade di wax ba ñu wax, dama ne leen pour opposer Macky Sall, il faut opposer ko plus que ni Wade doon opposer Diouf. Suñ ko mënut bay boo ñu toogi jom jeeg fit boog yooyu yëpp defuñ ko. Maanaam ci misaal ma ne la Wade jurut doomam, mais bi Sonko génnee def fulla ak fayda, mais ci la nit ñi dem. Léegi leneen li fi des laa la wax di rogalaan, bu fi opposition bi nekkee di jéem a jaay tendeefal ay naan 100 jours rek wala di taxaw di tappale. Yow 100 jours yi matagul nga naan 100 jours.
Man loolu laa waxuma, ay waxu nit ñi, sénégalais yi. Dama ne li fi des nga xam ne dañoo contre nangam ñuy wut di inspiré ñoom ñii di korkoral. Dama ne la bu PDS ñëwee, ñoom opposition bi fi des, damay ragal ñu ñàkk li ñuy korkoral. Man loolu laa wax rek.
D'accord.
Dootul man di ñoom. Man damay jàngat, damaa libre ci li may jàngat. Damay jàngat politique gu Sénégal, ma gis que ne opposition bi fa nekk ni, que ça soit muy ñiy sonko sonkoloog wala ñiy jéem a jaay ay tappale. Xam nga fooy njëkk a daanoo, maanaam ñii boo leen di contrer jamono bi, lan nga leen di contrer? Kenn ku xam dara tey ci politique, gars yi ñu ngi wax lu tax Barthélémy Dias tekkeeral wala Khalifa wala naa, mais ñooñu dañoo xam nañ dara ci politique. Nga bëgg ko nga bañ ko, am nañ xalaat ci politique. Nekkuñu fi di ñàng ñaa. Boubacar Camara, kan moo ko gën a taxaw bu dee bopp rek? Mais li tax mu tekki jaajam taxaw, liir na seen politique bi. Yow yaa ngi ñëw système anti système, nga taxaw ne système anti, man anti système laa, comme ku mel ni Bougane. Maanaam man bi ñuy wax dama bokk, dama ko mën a wax nag, dama daan toog ci coalition bi, ma naan man bu ma gisee ñett ñi, muy Bougane, Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, keneen ku ñëwut bayaboo. Mais moom ñëwut sax, dañ koo jëli. Yow nga taxaw en pleine émission Walfadjri ne ñu laaj la, laajaat la sax, nga ne opposition laan fekk Pape Makhtar moo la laaj ne la daloon 2019, waxu erreur bi la daloon, est-ce que nangam? Mu ne ko loolu du ma dalaat, ne l'anti système. Moustapha Diop reprécisé waat, su fekkee ne Sonko daa kii jawaat, mu ne loolu matul wax. Mais gor gor la ca ba mu waxagut. Mais bi nga xasee wax, yaa yeew sa bopp ci baat. Maanaam Bougane waru fi woon a nekk naan samedi ma wax far Macky Sall wax nga daanu, mënutoo wax. Maanaam parce que tamit am na ñoo xam ne boo waxul bañ wax pare nga. Macky Sall xëy dàq élection yi, nga taxawaat naan deuxième tour. Maanaam loolu, maanaam ci li may jàngat, maanaam man dem ki may jàngat mooy benn, parce que ñi ñu fi wax opposition, naan opposition émergé, commencé di ko di leen solal mbub moo xam ne man damaa jàpp daf leen a ëpp. Soo demee bay wax opposition émergé di tudd Thierno Bocoum, avec tout le respect, non, borom xam-xam la, mi ngi ci dëkk bi. Man awma problème mu wax ba nit ñi, parce que li fi nekk nit ñee koy joxe rek. Ku ñu àndaloon tey li topp Sonko, bu ñu demee topp Thierno Bocoum day am résultat. Affaire bi Sénégal la. Mais liy tax nit ñi naw la, xam nga mi ngi mel ni rek ki doxaan ndaw si, ni ko Sa Ndiogou di waxee, ba ndaw si nopp ko, yow nga ñëw jantal comme waa ji, baax comme waa ji, mais fekk nga xolam dem, yéen a bokk kii. Mais boo fa nekkee naan ko waa ji am tooy la, wala waa ji ku bon la, wala ku soxor la, mais dalay een moom ndaw si. Te amaana sax mënoon na la bañ a een, nga taxaw ak sa musuwaar nii bu waa yenn saay sax mu joteeg waa ji, nga ne ko non, muñal nag, xam nga jigéen nangam nangam. Mais bis bu bàyyee waa ji, xelam mën naa nekk ci yow. Mais bu bàyyee waa ji, du la sax xalaat. Maanaam loolu moo leen nar a dal tey. Xam nga tey ku mel ni Thierno Bocoum, maanaam ci coalition depuis ci élection législative, warul woon a dem feneen fu dul ànd ci yooyu ñu àndandoo. Biñ boreew gis nañ ko. Ku mel ni Boubacar Camara mënul woon a dem feneen fu dul Diomaye président, parce que même profil la. Ku mel ni Bougane bu ci àndoon tey ak ay moyens logistiques am, même après boo génnee, maanaam même Bougane bu duggoon tey def genre comme ni mu àndee woon ak Idriss Seck, mu àndoon ak Idriss Seck 2019, mu àndee woon ko président Diomaye, mais bu paree génn léegi damay opposé comme li PDS def nii. Mais tey bu ñu xëyoon tey PDS tey bi ñu leen di laaj poste.
D'accord.
Dañ ne seen kii leen wax dugguñu, en tout cas jëluñ poste. Mais bu ñu taxawoon tey wax, am nañ au moins matière bu ñu waxee. Mais Bougane, bu ñu la nee waxal, looy wax? Nga taxawaat daal ne le 16 nga jàpp. Man li ma gën a metti, manque de sérieux bi ci waajooju mooy nga taxaw ne tam xarit, déglu ma rek. Non, nit ñi moom boo leen kii dañ lay gubloo fasu yaa biir te duñ, dañ lay wutloo fasu yaa biir te duñ la guble. Ne tam xarit, ne le 16 ñu jékki-jékki nga giñ ko tam xarit. Mais yow kon yow yor réew, yow tappalekat nga. Boo yor réew, boo waree am envisager pour yor réew, war a mën a teg benn date, mais doo xool est-ce que tombé na ak Magal Touba, est-ce que tombé na ak tam xarit.
Nee na du grand théâtre, dindi na grand théâtre.
Non, ma ne la, dama ne waxuma grand théâtre moom du fa dem. Baara Ndiaye taxawoon na moom ne du dem grand théâtre. Mais dama ne lu toll ni réew ak ñun suñu weer wi ni mu mel, nga def ci dara ba pare yow date bi mu tombeek tam xarit, fa la cuune yow. Jëlal micro bi, joxal hélas.
Ki vrai ceddo la, si Amadou Bamba. Est-ce que
waa kii di la laaj ana Seex moom, ba kuy Seex?
Kan mooy laajte loolu? Gisuma ko woon de. Ah, Cheikh Ousmane peut-être lay wax. Cheikh Ousmane Daf maa tegal siis, daf ma waxoon dina jaar bokk ci waxtaan wi moom ak gaañi, waaye gaañi daal nii lañ may def ñoom, xam nga dañ maa miin trop. Donc Al Amin tamit daf maa miin, sama imam boobu noonu sonal ma lool. Donc moo tax moom jombul mën naa am ci kanam.
Cheikh Diaw lay wax, Cheikh Diaw.
Ah, Cheikh Diaw sa xarit tam toogoon fii. Waaw, loolu laajal, laaj ko Moustapha. Cheikh Diaw xaritu Moustapha la. Cheikh Diaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Cheikh dellu na.
Ah, Cheikh dafa dellu.
Non, keroog nag def na débat bu neex waaye.
Moom mu ngi Canada, non?
Waaw, mi ngi Canada.
Waaw, waa Canada.
Def na débat bu neex ak fële ak Mouhamed Diallo, waaye ki mu jàppale tappalekat boobu bokk gëm sa bopp.
Kii neen day taaja boon.
Ne ko guy ga mu ne.
Galsen, bàyyil tooñ. Alors Cheikh Amadou Bamba, est-ce que du dañ leen di trop demander 100 jours rek, mel ni dañ leen di demander même la lune? Donc naka ngeen mën a def ba indi riposte ci ñi nga xamante ne nii mooy opposition bi, éviter itam comme li kii wax, Moustapha, tombé ci piège yu ñu fi nekkoon?
Yow foo jógee?
Lu xew? Ñii di ci man lañ nekk. Xaadim, balaa nga yeggal.
Sa brillant yi ci sa.
Ah non, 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 Xaadim, yeggal. Ñii dañ may tooñ.
Waaw, Mais émission lañ nekk.
Ñii daal imam.
Saa warab la de. Non, gars yi, Jibi sama copain sax ngay tudd ay brillant wu Jibi yow tamit.